Fii nigga, only one question, moom la ñëpp di laaj. Ok.
Yow waliw day braye bandi arabal, ñi dëkkee def safaan doo gis ñu jóg ci tarabal. Kan rek ay jugé dëgg amul sax biir tribunal, fitnaal ki desee xalaat bay komp rek mawti dala fël. Doo gaaw a daj lu neex si réew mu seen yërmande jeex. Pour ñoom du joobay romb diw ki raw la ñëpp di xeex. Addunaay doxee seen tànk wala yoon bi ñoo si dañ got woote ñu topp sago teg ngant ba néew na ñu si dem. Ba xëccoo nguur di am boobu sam papa juddoogul. Ba tey ñuy wër mbooloo si biir ay réew yu juboowul. Occident nax na buur damel, oncle Sam ñaata la ñu amel. Pexe noon yàgg muur sa xel, noo tàngem bàyyi sa kel. Bët sa biir maayen nga gis na xeex racisme jeexagul. Gis naa ay xeet yu dee si biir ay guerre yu ñu wootewul. Afrika moo yeewagul wala daa bidanti. Ay dictateur reñee ko digle crime, kenn du leen lijjanti. Loo jooy sa réew ba dem feneen gis fa lu gën a pire. Bataay fu ne innocent rek lañ def champ de tir. Xare si xeet yi xaajaloo, comme bi ñuy aasaloo. Barrière morale ak éthique ay mabandoo si suuf fetal yi riir. Sa yoon sa réew ak ñi nga jiitee ku dee yaa gas sa kan. Fi xaalis amul xeet, bu amee xeet sax dañuy taf bakkan. Ku jiite juum kon wax ma tey kan moo fi mat imaam. Ñi topp nafsu ñoom ñooy fat mbugal yowmal xiyaam. Est-ce que imaamu Maaka bi dekkil na xumay nii? Misaal la tam buñ jëloon lépp ci yoneen jëf yi du mel nii. Bul nax sa bopp, tànneef rek ay xam fu mu lay xiir. Ndax téere bi yem say maami maam tey moom la gone yi liir. Tey ñëpp a yeewu, ñi nelaw sax dañuy gént wax. Laaj bu njëkk bi kàddu gi maasaloo, ñëpp mën nañ tontu cax. Fee yi lay relaté, aw ma jugement ci kenn ci xannama ñun ñëpp la songandoo goo ma sax naa si génn. Diine ngi jooy bu déggee terme yu mel ni émancipé. Te musuma gis fi benn jàkk bu jigéen jiite. Pour ñoom amoo duñ la ndamoo, ñi tekki ñoo nite. Dundaluñ seen gëm lu neex seen bakkan rek moom lañ def yitte. Life comme daam yee satan moo yore ndoxtu yi. Tey ñaata sama génération ñooy matal waxtu yi? Xam-xam naax saa ñi am alal rek ñoom ñooy bàkku fii. Normal mooy tax doo gaaw a gis baa doo la gaaw a tekki fii. Sa xel du daj sa borom xanaa mu dem ba mbiri cool. Gis naa ko mokkal alxuraan te dàq bàkku sol. Nuñ lay sàngee suutura boo dëkkee weer sa kër. Du sam say cër si mbedd bii di jaayu moo lay may jëkkër. Wërsëg yemul sa morom di am nga ne danga koy liggéey. Gis ñuy forcer seen mindaan buñ demee ba kër yi géey. Booy yi jàngatuñ babi pari foot paradise. Parents yi sàmmatuñ jox ñu lekk rek paradise. Jooytu jaami ñan ci nguur gi ñoo siy contribuer. Buñ joxul jeunes yi job ba vol yeeg crime yi du gën continuer. Lii raam sa kaw la jëm boo deful attention. Léegi télé du pour yeete, dévier sa xel ci attraction. Mujum jamonoy gën di riir wala day tàmbali. Ndax lu ñuy dem sama xel di dem si xasida Bamba yi. La tacharo dunya fi uxura ya fata. Man ba nooran bi dun jafa sa yandamoo. Justice pour les forts, tëj innocent ci fen. Ay at, ay weer, ay fan, semaine mu kiib di purger peine. Gis naa ay ndaalu muñ yu fees, yaakaar buñ am mu tas. Kañ la ñuy xeex ba jëw xarab ak fen ak corruption bi deñ? Fii lu fi jaaduwul dong moom la ñuy def bu yoon. Weddi li fi maami sancoon di topp lu jéggi bon. Jom suñu jikko bi taxoon ba tey suñu réew mi doon tey. Jeunesse bi ngi réere liñ moom ba fiir bi ñun ñëpp la long. Ñi xamul rek ñooy wax, ñi xam sax dañ dem làkkatu. Kumpa fi deñ kersa léegi ay ndëndëm bàkkatuñ. Boo xamoon fi Yàlla teg jigéen di nga gën a yeew sa sër. Doo gor lu ne ngay def sa gel te nanguwoo kenn di laal sa sër. Mais da nga yàkkamti sa am ba mu jaral la sàcc. Te da nga woote pour sa ndam ba mu jaral la kàcc. Pourtant gënoo ñu tànn jub goree di bëre jàq. Gëm naa ñu bëri du nelaw buñ xamoon lan mooy war ak àq. Bakkan yee ngi fecc, satan ngi yokk rythme percussion. Ma jël xalima mu doon reflet société en perdition. Sans échappatoire ñun ñëppay mujjee abattoir. Salit war yi ñi gëm-gëm ne am nañ heure de gloire. Ô Seigneur, les cœurs t'appellent car nos âmes broient du noir. Aduna lëndëm lu xew fi moom lay laajte tous les soirs.